Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Valérie. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu ngi woon ci xare Uhud, wante ñu bari dañu rafetlu waxtaan wi nga xam ne defoon nañ ko fi ci Zajrul Qulub, waxtaan wi ñu waxtaane woon ci fàttali nit ñi xew-xew bu rëy boobu di dee ak yowmal xiyam. Ba tax na itam ñu bari laaj ñaan itam pour ñu delluwaat ci waxtaan woowu yeggale ko. Mu mel ni nit ñi dañu nekk ci kumpa, ndax lëndëm lëndëm yi nga xam ne mu ngi ci àdduna bi tax na ku ne jaaxle na, ku ne ngi laaj ndax nit bi mu demee ba yëg ne moom mu ngi dund, la mu war a njëkk a laaj moo di ne: min ayna jiitu, yaani fan la jóge? Gannaaw ba mu laajee fan la jóge, danañu ko tontu ne ko yaa ngi jóge ci Yàlla, mu def la xalifaam ci kaw suuf pour nga wuutu ko fi, pour itam nga nekk exemple ci wàllu jikko ju rafet. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónni dafa ñëw ne: innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq. Te lañu koy wax rek moo di na wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax loolu moom moo di cëru jullit. Kon tabarakallahu, ñu ngi nuyu mbar billahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi xalqihi sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin alghurri almayamin. Wa radiya allahu an cheikhina Tijani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, tey dañu fas yéene rek continuer ak yéen seen siira bi nga xam ne moom la ñu fi dooroon. Mu mel ni ñu ngi woon ci xare Uhud, mu di xadwatu Uhud. Gannaaw ba ñu gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon nag lu toll ni 700 soldaar, ndax 1000 loon woon, 300 naafeq wàññeeku ci, mu des léegi 700. Tey nag ñu nga Uxud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na ñetti drapeau. Benn bi jox na ko Aws, mu jox ko ku ñuy wax Usayd ibnu Xadir. Mu takkaat beneen drapeau pour waa Xadraj, mu jox ko Xabaab ibnu Mundir. Ñii ne Saad ibnu Ubaada la ko jox. Mu takkaat beneen drapeau jox ko muhajirun yi. Ñii ne Ali ibnu Abi Talib la ko jox, ñii ne Musab ibnu Umayr, radiyallahu anhum ajmain. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: fa lamma faraga al arad wa gabat alshams adana Bilal bilmaghrib, fa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi asxaabihi, thumma adana bilcishaai fa salla bihim, واستعمل على الحرس محمد بن مسلمة في 50 رجلا يطوفون بالعسكر. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Uxud, bi jant bi sooyee, nee na Bilaal noddu na timis, yonent bi jiite nit ñi julli timis. Ginnaaw si gi ñu noddal gee, mu jóg julli gee, jiite ko nit ñi. Wax ne ni ñi leen doon garde nag moo di Muhammad ibnu Maslama, ànd ak 50 soldaar yu nga xam ne ñu ngi wër jullit ñi di leen garde pour noon yi bañ leen a bett. Wax ne ni bi mu jullee gee ba noppi, wax na ne: waaw, kan moo ñu mën a garde nag ci guddi gi? Ñan ñooy sacrifié wu garde ñu ci guddi gi bu ñuy nelaw ba noon yi bañ ñoo bett? Ku ñuy wax Dakwaan ibnu Abdu Qays moo jóg, sol mbubu koŋam, rango jaaseem. Wax ne ni guddi googu yëpp moo ko garde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daqaliwu kowul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fajar. Nee na bi ñu xëyee suba, yonent bi laaj na ne: waaw, ana guddi yi xam yoon wi pour wan ñu yoon wi? Ku ñu wax Abu Xaysama Alxaarisi moo wax ne moom xam na yoon wi, moom moo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon giddu bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba Uhud, wax nañ ne jël na 50 soldaar, jiital ca ku ñuy wax Abdullah ibnu Jubayr. Mu ne leen: yéen kat, li ma bëgg moo di ngeen taxaw ci kaw montagne bële di ñu garde, ndax noon yi bañ ñu ñëwee gannaaw. Ndax dañu ne ndigal lu am solo la. Moo tax soo dee wéyee ndigal doo dugg ci musiba mukk, waaye saa soo wàccee ndigal rek mën nga dugg ci musiba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax saxaaba yooyu ne leen: li ma leen sant moo di ngeen taxaw fii rek ci montagne bi, bu leen ko wàcc, donte ñu ngi ñuy rey kenn par kenn, bu leen wàcc, donte itam gis ngeen ñu ñun jullit ñu gañe ba yéefar yi di daw itam, bu leen wàcc. Loolu la wax ak ñoom, daal di wàcc. Wante bu ñu demee ba ci kanam, da ngeen gis ne mbir mu rëy dana am, ndax jullit ñi danañu tabarakallahu mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu ñaaw dal leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na di defar sàppe yi. Waaw, fu dëng mu jubbanti.
Bi mu defaree sàppe yi ba noppi, wax ne jël na drapeau bi jox ko Mus'ab ibnu Umayr. Loolu mooy wax bi gën a siiw. Sang bi def benn xutba bu rëy, daa di wax ne: yaa ayuha nnaas, wusikum bima awsaani bihi llah fi kitaabihi min alcamali bi taacatihi wattanaahi an maxaarimihi, thumma innakum bi manzili ajrin wa zuxr liman dakara alladi alayhi thumma wattana nafsahu lahu ala alsabri walyaqin waljiddi wannashaat, fa inna jihaad alcaduwi shadidun karihun qalilun man yasbiru alayhi illa man acdama allahu lahu rushdahu, fa inna allaha maa man ataa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yéen nit ñi, yéen jullit ñi, maa ngi leen di dénk li ma Yàlla dénk ci téereem bi, te moo di ñu jëfe ko, te mooy ñu topp Yàlla ci lim ñu digal, moytu ko ci yim ñu tere. Maa ngi leen di yëgal ne képp ku nga xam ne yaa ngi ci wàccuwaayu jëf li la Yàlla digal, Yàlla dana la fay, te itam dana la dencal yool bu rëy ëllëg yowmal xiyam. Mu ne nag képp koo xam ne sa xel mu ngi ci loolu, ci payu àllaaxira, ci ne yàgg-yàgg dina ñëw, kooku de lu situation critique critique, lu mbir tiis tiis tiis, dana ci ànd ak muñ, ànd ci ak dëgër, ànd ci ak kóolute ak farloog cawarte gu ma sëkk, ci xam ne Yàlla yàgg-yàgg dana ko fay, te bu ko fayee rek, tabarakallahu, lépp lu di coonoom wala muy naqaram dana wàcc. Te maa ngi leen di yëgal ni xeex ak noon yi, te moo di jihaad ci yoonu Yàlla, lu metti la, lu tiis la, néew na sax ku ko mën a muñ, lu dul koo xam ne Yàlla baaxee na ko ak njub. Maa ngi leen di yëgal ne Yàlla daal mu ngi ànd ak ña ko topp. Mu ne: wa inna shaytaana maa man asaa, faftatixu acmaalakum bilsabr ala aljihad, waltamisu bidalika ma wacadakum allah, wa alaykum billadi amarakum bih, fa inni xarisun ala rushdikum. Inna alixtilaafa waltanaazuca waltathabuta min amri alcajzi walducf, wa huwa mimma la yuxibu allah wala yucti alayhi annasra wala zafar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continué xutbaam, ne leen: maa ngi leen di yëgal ne Yàlla ànd naag ña ko topp, wante nag seytaane ànd naag ña mooy Yàlla te déggal ko. Kon seeni jëf yu yiw, di leen ko ubbeekoo muñ ci jihaad, te itam na ngeen sàkku ci liggéey yi ngeen di def ak jëf yi ngeen di def la nga xam ne Yàlla dig na leen ko ci pay, te moo di àjjana ak xéewal yi fa nekk ak yërmande Yàlla ak njëggalam. Yonent bi ne ma kon maa ngi leen di dénk ngeen sax jàpp ci li ma leen digal, te moo di li Yàlla digle. Man kat ku xër laa ci seenu njub, bëgg naa lool ngeen baax, bëgg naa lool ngeen jubóog seen borom. Maa ngi leen di yëgal ne ak wuute aku xëccoo, nee na loolu day waral ak lott ci yéen, dafay waral itam ak doyadi ci yéen, dafay waral itam ak ñàkk fayda ci yéen. Jullit du xëccoo, jullit ñi waruñoo wuute, ndax seenu ko wuute ak seenu xëccoo dafay tax ñu faible, dafay tax ñu ñàkk solo, day tax itam nooni Yàlla yi ñeme leen. Kon nag bu leen xëccoo, bu leen wuute, bu leen di noonante, bu leen di bañante. Ñu ne itam xëccoo ak noonante ak wujjante ci alal ak bëgg àdduna, nee na loolu Yàlla bëggu ko. Nee na te mbooloo bépp mbooloo bu nga xam ne ñu ngi wut ndam te xëccoo nekk ci seen biir, Yàlla du leen xéewale ndam, du leen xéewale itam ak texe ca la ñuy wut.
Kon nag maa ngi leen di moytandikuloo ak wuute. Mu ne: yaa ayuha nnaas, xadadun fi sadri anna man kaana ala xaraamin faraqa allahu baynahu wa bayna wa raxaba lahu anhu gafara allahu lahu damba, wa man salla alayya salla allahu alayhi wa malaikatihi asharan, wa man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir fa alayhi aljumaa yawma aljumaa, illa sabiyan aw imraatan aw maridan aw Yëgal ne yéen nit ñi, képp koo xam ne dafa nekkoon ci lu xaraam ba jikki Yàlla tàqale la ak lu xaraam loolu, bañ loola ko, na nga xam ne Yàlla jéggal na la sa bàkkaar. Képp ku doon def lu bon ba jikki lu bon loolu nga xëy rek bañ ko, bëggatuloo ko, jegeetuloo ko, defatuloo ko, te di jullit, na nga jàpp ne bañ googu nga bañ lu bon, Yàlla dëgg na ci jégal la sa bàkkaar. Mu ne kon bañ leen lu bon, bu leen ko jege mukk, bu leen ko def mukk. Mu ne képp ku nga xam ne julli na ci man, nee na Yàlla dana julli ci moom, malaakaam yi itam danañu julli ci yow 10 yoon. Kon dee leen julli ci man, ndax julli bi ngeen di julli ci man dafay yokk seeni yiw, dafay yokk seeni tuyaaba. Mu ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis penc ba, maa ngi koy dénk muy julli juma. Waaw, su amul benn ngant na dem ci juma ja julli ji, julli juma, bañ di tardé ajuma, ndax toog 3 fan yoo demul ajuma rek musiba bu rëy la. Yonent bi nag nee na ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis penc ba, nee na maa ngi lay dénk ngay julli juma. Nee na lu dul xale, xale moom bu ko neexee julli ji, bu ko neexee toog, ndax juma waru ko. Wala jigéen, jigéen bu ko neexee julli ji, bu ko neexee toog, ndax juma waru ko. Wala ki feebar, ki feebar itam amee na ngant, kooku mën naa bañ a julli ji juma. Wala jaam bi nga xamante ni dafa nekk ci moomeel, kooku itam juma waru ko, bu ko neexee dem, bu ko neexee toog. Mu ne ñu dul ñii nag, waaw, ñu dul ñii ma fi lim rek, yonent bi nee na mu ngi leen di digal pour ñuy julli ji juma. Mu ne képp koo xam ne séddoo na Yàlla, gedd àdduna, séddoo Yàlla, nee na séddoo na ku rëy, séddoo na daj dëpp gi, ki nga xam ne ku ko am am nga lépp. Moo tax yonent bi ne kon xamuma benn jëf ju baax boo xam ne dana leen jegeel seen borom lu dul ba jëf boobu def naa ko ngeen gis, ma wax ko ngeen dégg. Loolu lépp bëgg rek ëllëg teraanga Yàlla yi bañ leen a ump. Mu ne itam xawma bépp jëf bu nga xam ne jëf ju bon la joo xam ne dafay tax nit ki dugg safara, lu dul ba jëf boobu teet naa ko, moytandiku ko, digal leen itam pour ngeen moytandiku ko. Maa ngi leen di yëgal ne Jibril mi nga xam ne moom la Yàlla di yónni muy wax ak man, te moo di ar ruuxul amin, nee na ñëw na ci man, nee na ma amul benn bakkan bu nga xam ne nee na Yàlla wër jox na ko wërsëg lu dul ne wërsëg woowu dana ca jot lu jiitu muy faatu. Mu ne kon nag lu wërsëg wa yeex yeex yeex, nee na bu mu tax mukk ngeen jaay seen ngor ba dugg ci lu xaram. Waaw, ndax bisu tey bii di ajuma, kenn mënta fexe ba mu nekk àllarba, ajuma rek lay nekk.
Wërsëg wi Yàlla dogal ni moom nga ci war a am, kenn mënta fexe ba nga am ci beneen wërsëg bu dul wërsëgu àjjuma wi nga war a am tey. Jeex na. Kon nag wërsëg wi war a ñëw suba, mënoo fexe ba mu ñëw tey. Waaw, kon nag yàkkamti jot seeni wërsëg bu mu tax wutin wa ñaaw. Bu leen ci jaay seen diine, bu leen ci jaay seen ngor. Moo tax yonent bi ne kon wa ajmilu fi talabi rizq, na ngeen rafetal nu ngeen di sàkku wërsëg. Lii lépp saxaaba yaa ngi taxaw ci front bi jàkkaarloo ak yéeféer yi ñu war a xare xare Uhud. Diggante bi ci la yonent bi def xutba bi pour waar saxaaba yi, nga xam ne dundam yépp jàngale la woon. Mu ne kon nag yéexug wërsëg bu mu leen xiir ci mooy Yàlla. Mu ne kon qad bayyana lakum alxalaala walxaraam gayra anna baynahuma shubuhan min al amr lam yaclamha kathir min annas illa man asama Allah, faman tarakaha xafida cirdahu wa diinahu, wa man waqaca fiha kaana karraaci ila janbi alxima awshaka an yaqaca fiih, wa laysa malikun illa wa lahu ximan, ala wa inna xima Allah maxaarimu, walmuminu min almuminina karras min aljasad, ida ishtaka tadaaca ilayhi saairu jasadihi. Wassalaamu aleykum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continué na xutbaam, nee na yéen nit ñi, wax naa leen, wax naa leen li xaraam, wax naa leen li dagan, xam ngeen ko. Lu dul ni am na ay lënt yu nekk ci diggante bi nag. Lënt lënt yooyu kenn xamul araam na, kenn xamul dagan na. Waaw, nit ñaa ngi ci sikk sàkk, te xaraam ga ak dagan ga nag ñu bari ci nit ñi xamuñu ko. Am na ñu bari ñu ko xamul lu dul ña Yàlla ñoŋal. Mu ne wante lënt lënt yooyu, ku ko jàppee lu xaraam ba moytandiku ko, nee na kooku de ñoŋal na deram, ñoŋal na diineem. Waaw, léeg-léeg nga gis ko, léeg-léeg nit ñi di discuter ci cigarette, ñu ne dafa xaraam, ñu ne xaraamul. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne ñëwul ci alxuraan. Xam nga kooku kon danga koy dugal ci subuhaat yi nga xam ne lënt am na ci, araam na wala araamul. Ñu ne bu fekkee ku sellal nga yow, doo xool araam nga ak ñàkk araam nga, comme daal dut am na ci, ndax neex na Yàlla wala neexul Yàlla. Yow bëgg goo bëgg Yàlla ak cofeel goo am ci sa borom ak ñoŋal goo bëgg a ñoŋal sa lislaam ak xir goo xir ci ak mbaax dana tax loolu ñuy dute di ci sikki sàkk ndax baax na wala baaxul, nga ne ko fa ñukk ni tege. Waaw, yonent bi nag nee na yooyu ñuy dute ndax baax na wala baaxul, nee na ka ko fa bàyyi nag, nee na kooku ñoŋal na deram, ñoŋal na diineem. Nee na képp ku nga xamante ni nag dugg na ci, nee na xaw naa dugg ci ya xaraam. Waaw, mu ne nag buur bu ne rëdd nga say frontière, tëral nga say loi, am na noo bëgg a doxale sa nguur. Mu ne rawatina Yàlla mi bind. Comme buur bu ne rëdd nga say tabarkàlla say loi, am loo bëgg ci sa réew ak ci sa nguur, am yoo ca bañ, lan ci bëgg ña ko def nga fay leen, jëflanteeg ñoom ci njëkk, ña ko jàdd nga tëj leen, yar leen ni ko buuri àdduna yi amee, rawatina Yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Moo tax mu ne wa laysa malikun illa wa lahu xima, ala wa inna xima Allahi maxaarimu. Mu ne nag Yàlla moom nee na ay frontière am mooy yi mu xaraamal. Mu ne yéen jullit ñi, na ngeen nekk benn, xam ne yéen ñëpp benn ngeen, ndax aadamaay seen maam, te aadama ñu ngi ko bind ci suuf, kenn gënul kenn. Arab bi bum ne maak yonent bi bokk xeet, kon maa gën ku dul arab, déedéet. Borom der bu weex bi bum wax ne man kat sama der bu weex bi moo tax maa gën ku ñuul ki, déedéet. Yàlla nee na gënante daal wàllu xol la, ci ragal Yàlla rek la gënante nekk.
Wante bind gi ma leen bind seeni der wuute, kooku sama philosophie bopp la, man Yàlla firiloowuma leen ko. Man la neex rek ma bind kii mu ñuul, bind kii mu weex, bind kii mu jaune, bind kii mu xonq. Kon nag yéen jullit yi, na ngeen nekk benn, jàppoo, ndax Yàlla benn buum rek la am, mu di buumu tawxiid, di buumu lislaam. Wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Mu ne jullit bu ne na nga xam ne bu lislaam bi dee benn jëmm, nee na yow jullit ba yaay bopp ba. Ñu ne kon nag lislaam, jullit ñëpp bu ñu àndee di benn, di benn yaram, nee na te aw yaram cër bu ca metti, cër yëpp yëg ko. Bu baaraam bi dee metti, bopp bi yëg ko, tànk yi yëg ko, biir bi yëg ko, tabarkàlla, sa cër yëpp yëg ko. Mu ne kon nag su fekkente ne yaram solidarité booboo fa am, rawatina nag jëmm ji di jëmmu diine lislaam, benn jëmm rek la. Nee na cër bu ca metti, cër yëpp yëg ko. Kon nag na ngeen fexe ba jullit bu am naqar na ci ñëpp jàpp, jullit bu am mbégte na ci ñëpp jàpp. Mu mel ni loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, daal di tëje waxam nag ne wassalaamu aleykum, jàmm Yàlla gi yàlla na ànd ak yéen. Loolu la tëjee discours am. Ñu ne wa awwalu man anshaba alxarba Abu Amir Abdu Amr fi 50 min qawmihi maa Ubayd Quraysh, fa naada: ya la Aws, ana Amir. Fa qaalu lahu: la marxaban bika wala ahlan ya fasiq. Fa qaal: laqad asaaba qawmi bacdi shar. Fataraamu bilxijaara saacatan, summa walla wa dacaa Talxatu bnu Abi Talxa ila albiraz, fa baraza lahu Caliyun radiyallahu anhu fa qatalahu, fa kabbara almuslimun wa surra annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi qatlihi. Ñu ne ki nga xam ne moo njëkk a door xeex bi, moom la ñuy benn yéeféer la bu ñuy wax Abu Amir. Nee na dafa woo waa Aws ne leen man la Amir. Ñu ne ko la marhaban bika wala ahlan, yow kat yaataluñ la te jàppewuñ la mbokk, yow ko bon ki, yow kàccoor bi. Nee na foofu sànnante neen fa ay xeer waxtu. Nee na gannaaw sigi nag la daw ànd ak mbooloo ma mu àndaloon. Nee na bi nga xamante ni def na mubaaraza ak Ali ibnu Abi Talib, ñu lewatoo, nee neen Ali ibnu Abi Talib ndërmeel na ko, rey na ko ci saasi. Nee na ko rek jullit ñëpp kàbbar, yëkkati seen jaasi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog kontaan na ci rey bi ñu ko rey. Nee na jigéenu yéeféer ñu ngay way, ñu ngay encouragé seen góor ñi, di tëgg seen tabala ya, di wax naan: naxnu banaatu taariq, namshi ala namaariq, in taqbalu nucaaniq aw tudbiru nu faariq firaqa gayri waamiq. Mu mel ni jigéen ñi ñu ngay wane seenu njongama. Pour lan? Pour rek xiir seeni jàmbaar ci ñu wane ak njàmbaar ci xare bi. Ñu ne xare Uhud am na ci ñennat ñu nga xam ne wane neen ci njàmbaar, ndax am na ku ñuy wax Qazmaan. Nee na waaye la ju nga xam ne ku ñu siiw woon ak njàmbaar la ci moom. Moom nag mu ngi bokkoon ci rangu jullit ñi doon xeex, wante taxul woon nag mu nekk jullit, ndax dafa tardé woon. Jigéen ña xas ko, yedd ko, ne ko daal: yow góoru wat bang, sa morom yépp nekk ca front ba di xeex, nga toog fii. Nee na ci la dab si nag gannaaw si jullit ñi, daal di ñëw nag bokk ci sàppe jullit ñi di xeex, wante daal ab naafiq la woon. Nee na bi mu ñëwee nag wane na njàmbaar gu rëy. Nee na mu ngay xeex, Mu nga yuuxu di bëmb ni gëléem di bëmbe, wane jaloore yu rëy, rey na juróom-ñaari jàmbaar. Nee na wante nag nee na jam nanu ko ay jam-jam yoo xam ne jam-jam yu metti la ci xeex bi. Nee na am na ku ñuy wax Qataada tubnu Nu'maan, mu ne ko: yaa abal Gaydaaq, hani an laka ash-shahaada, ndax jam-jam ya dafa metti ba Qataada foogoon na ni dootu ci dundaat. Nee na mu woo ko ne ko: yow abal Gaydaaq, te moo di Qazmaan, mu ne ko: maa ngi lay ndokkeel ci shahid bi nga nar a am, ndax yow mii kat nar ngaa am ak shahada, nar ngaa dee ci lislaam. Kon nag ndokkule, ndax jullit ñi bu njëkk dee ci lislaam ndam bu rëy la ci ñoom. Ñu ne Xasmaan daf ko tontu ne ko: inni wallahi ma qataltu ya aba Amr ala diin. Mu ne ko: giñ naa ci Yàlla ne diine lislaam taxuma xeex. Mu ne ko: ak rëy rek ak jom-jom lu mooma tax di xeex, ndax jigéen ñaa ma xas. Nee na foofu nag la jële jaaseem, daal di koy jam boppam, daal di xaru. Nee na bi ñu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko diw de wane na ak njàmbaar ci xeex bi, rey na juróom-ñaari jàmbaar, te itam gis nañ ko ni mu doon xeexee. Waa ji daal tabaarakallah commencé di ko takk, wante nag jam-jam yiñ ko jamoon moo metti ba tax daal dafa mujj jël jaas yi daal di koy jam boppam, dafa xaru. Yonent bi ne: innahu min ahli naar. Yonent bi ne comme dafa xaru daal mu ngi bokk ci waa safara. Kon nga dégg ci ne kon ndeke xaru baaxul, ndax nit ki lu sëg ngëm wér wér, lu say julli bari bari, saa boo demee ba di njëkkanteeg Yàlla sa bopp rek, Yàlla génn ci yow. Moo tax ñu ne ko xaru rek dugg safara, donte jullit nga. Moo tax ñu ne yonent bi ne: inna Allaha yuayidu hada diin bir rajuli al fajir. Yonent bi ne Yàlla diineem ji kat léeg-léeg dana ko dëgëralee waaju kàccoor. Waaw, wax na ne inna Allaha yuayidu hada diin bir rajuli al fajir, maanaa Yàlla léeg-léeg mu fekk waaju kàccoor, waaw, mu fexe ba lii dëgëral diine di ko defar, Yàlla jaarale ko ci moom. Waaw, léeg-léeg loolu am. Su ko defee nag da ngay léeg-léeg nga gis ñu ne tubaab yi dañu baax leen nangam ak nangam. Waaw, wante léeg-léeg tubaab yi ci seen bopp Yàlla tàggat leen, l'islam bi am ay intérêt ci ñoom, te intérêt yooyu l'islam daf koy jël ba mu jeex, te du tee ñoom ñu dee ci kéeféer, nekk yéeféer. Loolu xikma Yàlla. Waaw, loolu xikma Yàlla. Mu mel ni kon loolu moo dal Xasmaan mi, ndax xare na, rayal na jullit ñi ay jàmbaar, dee na ci kéeféer. Waaw, ndax ba muy xare nëbboon na ak kéeféer ci biir, ndax ab naafiq la woon. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak jullit ñi jël na drapeau moom, drapeau l'islam, jox ko Mus'ab ibn Umayr mi nga xam ne moo représenté muhajirun yi. Ñu ni yéeféer yi nag seen drapeau Talha moomu ko yoroon, Ali ibn Abi Talib rey na ko. Gannaaw sigi doomam ju ñuy wax Abu Shayba moo ko jël ci moom. Abu Shayba Usmaan ibnu Talha, Hamzatu ibnu Abdul Muttalib daa di koy daa di xeex ak moom, rey ko. Ñu jëlaat drapeau ba jox ko mbokkam ma Abu Saad ibnu Abi Talha. Saad ibnu Abi Waqaas daa di koy sànni fett, rey ko. Nee na ku ñuy wax Musaafi ibnu Talha ibnu Abi Talha daa di jël drapeau ba ci moom. Dégg nga, Aas ibnu Thabit ibnu Abil Aqlah daa di koy, dégg nga, rey. Nee na ku ñuy wax itam Xaaris ibnu Talxata Daa di jël drapeau bi ci moom, faramaahu Aasim, Aasim daa di koy sànni wat fit rey ko. Nee na foofu nag la seen yaay Sulaafatu bintu Saad bnu Shuhayd, moom itam moo nizar ne kii nga xam ne moo rey sama doom yi de, danaa naan ci kaangu boppam ma, ndax moom kat mu ngi bokkoon ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak yéeféer yi. Nee na mu ne kon képp ku ma ko reyal danaa ko jox 100 gëléem. Nee na seen drapeau bu noon, drapeau boobu noonu leen ko doon awante. Nee na wante ñoom ñépp rey nanu leen kenn par kenn ba nu mat 10 jàmbaar yoo xam ne jàmbaar ju ci nekk remplacé nga sa moroom ci jël drapeau bi, mais jullit ñi rey la. Loolu rek defet bu rëy la, ndax drapeau ba cooma daawu ko jël. Nee na am nañu wax ne 7 leen, wante daal nee neen 10 la. Ginnaaw si gi nag ku ñuy wax nee na Suwaab jël na ko, benn xale la woon ci ñoom. Nee na mu ngi dëkkoon Éthiopie. Nee na ab jaam la woon. Ba mu ko jëlee ñu dagg loxo ndeyjoor ba, mu taawuwaat drapeau bi ci càmmoñam ñu dagg ko. Nee na mu daal di nag mujj toog, ñu daal di koy rey. Nee na te kat Xasmaan mi nga xamante ni wax ne ne moo doon naafeq bi, moom moo ko rey. Léegi nag yéeféer yi daal di daw, ndax daanaka amatuñu benn pexe, ndax xare Uhud commencement bi yépp ngañaay li pour jullit ñi la. Nee na jigéen ju ñuy wax Bintu Alqama Alxarisi, nee na moom moo yëkkati waa drapeau bi téye ko. Nee na ci la nag yéeféer yi daal di retourné nag. Kon mu mel ni drapeau bi ginnaaw ba mu waddee ci jàmbaar yooyu, ab jaam moo ko mujje. Gannaaw jaam boobu nag jigéenu ko mujj. Waaw, kon daal bu jàmbaar ya dawee ba mu des fa jaam ya ak jigéen ña, nga xam ne kon nga ñaay am na. Nee na moo tax Xasan ibnu Sabit mi nga xam ne moo doon géwélu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam way na wax ne: faxartum bil liwaai wa charru faxrin liwaaun xiina rudda ila suaabi. Waaw, mu ne yéen a ngi puukare woo drapeau xare. Nee na te bon na ci puukare woo drapeau boo xamante ni ay jàmbaara ko yoroon ba mu mujj ci jaam, rawatina sax mu mujj ci jigéen. Moo tax mu ne: lawla liwaau alxaarisiyati asbaxu yubaacuuna fi l aswaaqi bayca aljalaibi. Mu mel ni rek Xasan ibnu Saabit radiyallahu anhu ku ñëwoon làmmiñ la, te itam ku daan tabarkal wax ci làmmiñam ay way yu yéeme la, way yu nga xamante ni suñ ko masaana yëkkati xolu jullit yépp sedd, xolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sedd. Ñu ne: wa ma zafara allahu nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam fi mawtinin qat ma zafarahu wa asxaabuhu yawma Uhud, xatta asaw arrasula wa tanaadacu fi l amr. Laqad qutila asxaabu lliwa wankashafa almushrikuuna munhadimin la yalwuun, wa nisaauhum yadcuuna bilwayl bacda darbi addufuuf walfarx, walakin almuslimina ataw min qibali alrumaat, fa inna almushrikina lamma nhadamu wa tabacahum almuslimuun yadacuuna silaax fihim xaytu shaa'u. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngañaay gi ko Yàlla jox ci Uhud, nee na mosu ko am ci benn xare. Waaye lii nag ci njëlbeenu xare bi la. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na yéeféer yi daw bàyyi fa jigéen ñi, jigéen ñi itam talatuñu tëgg. Nee na seen pénc daal di tas ba ñoom ñëpp ñu daw ñàkk yaakaar. Nee na benn occasion rek la jullit ñi am, la yéeféer yi am, te moo di ña yonent bi tegoon ca kaw Montagne ba daf leen waxoon ne leen bu leen fa wàcc, donte sax gis ngeen ñu ñu gañe wala ñu ñuy rey kenn par kenn, bu leen wàcc montagne ba, taxaw leen fa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku xamoon mbiru xare la, ku xamoon itam, dégg nga, position xare la. Looloo taxoon nag mu bàyyi ñooñu foofu. Wante wuute am na, te waxoon na ci biir discours am ne jullit ñi waruñuy wuute. Wuute am na, ndax am na benn wax bu nga xamante ni am na benn saxaabi bu wax ne: "Ah, nanu dem jël ci màng yi, ndax bu fekkente ne xare am na, su fekkente ne jullit ñi gañe nanu, jaasi ya cay wadde ak fett ya ak xeej ya ak fas ya ak lépp luy arme rek, ñoom dañ koy daal di njëkkante ji. Loolu la ñu tuddee alxanaim. Suñu paree dañu koy séddoo. Loolu nag lu neex la ci xare. Léegi nag am na ci jullit ñi ñu wax ne xare bi jeex na, gañe nanu, kon nanu dem nangu ji ci màng gi. Wante am nañu bañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat daf ñu wax ne bu ñu fi jóge, nanu fi toog, ndax ki nga xam ne mooy seen amir di Abdullah ibnu Jubayr lànk na ne bu kenn dem, ndax sang bi lim ñu digal mooy ñu toog. Wante ñëpp babbeeku neen dem, 10 nit a fa des ak moom. Bi ñu demee nag di jël ci màng gi, ci la benn yéeféer bu ñuy wax Xaalid ibnu Walid, xam naa sax Yàlla dana ko baaxe ak ngëm ci kanam. Moom Xaalid ibnu Walid moom itam ku ñawoon la ci wàllu xare. Baayam yéeféer bu bon la woon, ndax mooy Walid mi nga xam ne moom la Yàlla di xas ci suuratu Nuun wal Qalam. Xaalid ibnu Walid ba mu gisee jullit ña wàcc, ca la wax ne point bële de, bu ñu ci occasionné wul daneen ñu gañe. Kon nag nanu wiiri yéeg ci ko montagne bi, suñ ci yéegee ñañ fa fekk daneen leen rey. Bu ko defee nag ñu mën na nag ndar képp jullit ñi. Moo ànd ak quelques nit ñu daw nag. Bi ñu dawee rek daal di ñëw fekk 10 nit ñooñu ak seen amir ba di Abdullah ibnu Jubayr, ñu daal di leen di rey. Abdullah ibnu Jubayr moom rey nañ ko rey bu metti, ndax rey nañ ko rey bu nga xam ne wax nañ ne xotti nañu biir bi ba ca tabarakallahu jumbox ba. Wax nañ ne génne nañu sax ay butitam sànni ko ci biti, ngir rek mer gu nga xam ne yéeféer yi ëmbaloon leen ko jullit ñi ci xare Badar, ndax jàmbaar yañ leen fa reyaloon. Loolu nag metti na ci gis-gis, ndax loolu bu ko dalee itam wéye ndigal rek moo ko teg. Bu ko dalee itam wuute bu am ci diggante jullit ñi moo ko ko teg, ndax bu fekkonte ne la leen yonent bi wax moom ni mu ko déggee noonu la ko ñooñu déggee, amaana loolu du am. Wante nag ni ñu ko waxee woon rek, ñoom dégg ndigal ak jaamu Yàlla la, te itam dee ci xare dafa nekkoon victoire ci ñoom, dafa nekkoon ndam lu rëy ci ñoom. Moo tax ku masaana dee ci xare dañ lay ndokkale, waaye kenn du la ndokk, ndax yaramam woowu ñu yàq dafa mel ni koo xam ne dafa tabax këru 5 million, ay saay-saay ñëw bàyyi ba guddi ñu toj kër ga, yàq ko ba kër ga yàqu. Gannaaw si gi yow mi ñu yàqal sa kër nga am jaaxle lool, waa ju baax daal di ñëw jox la këru 100 million. Defe naa ni këru 5 million ak këru 100 million wuute nanu. Yaram woowu ñu ko yàqal moom lañuy misaal ci këru 5 million.
Ëllëg àjjana ba ko Yàlla di fayee, moom la ñuy misaal ci këru 100 million. Kon loolu ko yéefir yi def ci yaramam, ëllëg Yàlla dana ko fayee loo xam ne muy ëpp fuuf li mu amoon ci àdduna, ci wàllu daraja, ci alal ak tabarkalla, ci wér ak ci lépp. Kon mu mel ni rey bi ñaaw na, ba tax na itam jullit ñi jaaxle. Léegi nag Xaalid ibnu Walid rey ci jullit ñu bari ak ña mu àndaloon. Jullit ñi jaaxle lool, ndax jaasi yaa ngi leen di jóge fu ne. Ñu mujj ñoom ci seen biir sax ñu ngay reyante. Da nga gis jullit bu rey moroomam te du ko tey. Lu tax? Ndax yéefire dañ leen a ndar képp, wër leen ci wàll gépp, ndax benn point rek moo leen jaaxaloon, mooy montagne boobu ñu taxawoon. Léegi bi leen Xaalid ibnu Walid dikkee gannaaw, yéefir ya dawoon retourné waat ñëw. Léegi ñun ndar képp jullit ñi, ñi ëpp ci jullit ñi nag daal di daw, bàyyi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu tuuti. Keroog wax ne ni Iblis laanatullahi alayhi taxaw na ci kaw montagne, daal di wax ne rey nanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne ni keroog mu ngi yor melokaanu, mu ngi soppaliku nit, jël melokaanu Jaal ibnu Suraq. Nee na wax ne inna Muhammadan qad qutil. Mu yuuxu wax ko ñetti yoon. Nee na foofu nag coow li bari na, ndax am nañu jànnaxe ci jullit ñi, yéefir yi itam am nañu kontaan, ndax buñ ne rey nañu yonent bi rek, jullit ñu bari, loolu dafay daal di daf leen di daal di découragé ci xare bi, te loolu dafay nekk defes bu rëy, te loolu Iblis a ko def. Nee na foofu nag jullit ñi reyante nanu, ndax wax nañ ne ku ñuy wax Aba Burda, Abu Zaana dóor na ko ñaari dóoru jaasi te yëgul ne ki mu dóor jullit la, ndax jaaxle rek. Nee na baayu Xudayfatu bnul Yamani, te moo di Ibnu Jabir, nee na jullit ñi songu neen ko ak ay jaasi di ko dóor. Nee na Xudayfatu bnul Yamani di leen yuuxu naan leen: "Abi, abi, abi, bu leen ko dóor, kooku sama baay la, jullit la." Wante jullit ñi jànnaxe gu ñu jànnaxe tax na rey nanu bàyyi Xudayfatu bnul Yamani, dóor ko ba mu faatu. Ginnaaw bi muy faatu, bi ñu ko reyee ba noppi, lanu soog a yëg ne Xudayfatu bnul Yamani mu ngi leen di wax ne ki ngeen di rey de sama baay la te jullit la. Nee na ginnaaw si gi nag fekk na réccu paase na, ndax góor gi faatu na. Foofu nag la Xudayfa delloowaate boppam ci Yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, daal di wax ne yaxfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Lii ngeen def sama baay te muy jullit de, Yàlla bu leen ko Yàlla jàppe, Yàlla na leen Yàlla jéggal, ndax Yàlla moo di boroom yërmande. Nga gis ne jullit ñi gëm gu dëgg gu nekk ci seen xol dafa daan def ci ñoom sago, dafa defoon ci ñoom sago, ba tax na itam Xudayfatu bnul Yamani situation bu difficile la nekk, ndax yéefar yaa ngi leen wër ci wàll gépp, ñu ngay xeex. Rey nanu bàyyam ci biir xeex bi. Mënoon naa salit, mënoon naa wax beneen wax budul ñaanal jullit ñi Yàlla jéggal leen, woo itam yërmande Yàlla di ko ñaanal jullit ñi ne yaxfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Nee na fa zaadathu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xayran wa amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi dijjatihi an tuxraj. Nee na bi yonent bi déggee loolu, bég na ci, kontaan na ci, daal di koy ñaanal yiw, ñaanal Xudayfa yiw.